Maa ngi sant Yàlla suñu Boroom, moom mi ma may ma mën a jéggi tolof-tolof yi te ànd ak sama ngëm ak sama dal te ànd ak yi tamit wér-gi-yaram. Maa ngi sant sama baay, di sant yi tamit sama yaay, ñoom ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak man te di ma fésal saa su nekk seenu cofeel. Niki noonu yi tamit maa ngi nuyu bu baax tey sant bu baax yi tamit xalif général des Mourides, Serigne Sidi Mokhtar, nga xamante ni saa su nekk maa ngi koy fésal jam ak cant ci moom. Maa ngi nuyu bu baax tey sant yi tamit bu wér xalif général des Tidianes, Serigne Cheikh Tidiane Sy, moom ak porte-parole am Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Maa ngi nuyu bu baax a baax tey sant archevêque bu Dakar, Monseigneur Benjamin Ndiaye, moom mi nga xamante ni tamit ñaanam mësta dañ ci man, te tamit ñëw di ma seet si diirub li ma nekk ci biir prison bi de. Maa ngi sant tey nuyu mbooleem kilifa diine yi nekk ci réewu Sénégal te di leen sant yi tamit ci ñaan yi ñu may ñaanal. Sama ngërëm yi tamit maa ngi ko jëmale ci mbooleem doomu aadama yi nga xamante ni fesal nañ ma seen ànd ak seenu jàppale diirub at yi nga xamante ni nekk naa ko ci kaso bi. Rawatina nag nit ñi nga xamante ni man sama bopp sax xamuma leen, fenn fu nekk ñu bàyyeekoo fa ci ay jamono yu jafe, ñëw jóge fu sore. Am na ci sax ñoo xamante ni dañu doon fanaan ci buntu prison bi ngir rekk mën maa gis, mën maa wane yi tamit seenu cofeel. Maa ngi sant ba tey tamit mboolem responsable yi bokk ci Parti démocratique sénégalais, ñi bokk ci Front patriotique pour la défense de la République, mboolem parti, mouvement de soutien ak fépp fu ñu mën a nekk, maa ngi leen di sant, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ma may ma mën a dund tëj gi te amuma ci benn jafe-jafe, waaye tamit may ma yi tamit ma mën a taal ci man safara yaakaar goo xamante ni mi ngi jëm ci réewum Sénégal, muy doon Sénégal goo xamante ni gu juboo ak boppam la, gu sax ci ay aadam te jëm ci kanam, waaye Sénégal goo xamante ni tamit réewum maandu ak yoon lay doon. Maa ngi boole ba tey ci ngërëm yooyu mbooleem organisation yi nga xamante ñoo fi nekk, muy waa société civile, ñi sàmm àq ak yelleefu doomu aadama, ñi nga xamante ni doon nañu xeex këru àttekaay gi nga xamante ni respecté wul benn yoon li nga xamante ni moo aju ci ab àtte bu maandu bi nga xamante ni dafay salfaañe mbooleem àq ak yelleefu nit ñi, ni nga xamante ni noonu la ko Nations Unies waxee. Loolu yi tamit wax ca kaw ni man mi kat jàpp gin ma jàpp teguwut ci ak maandute. Maa ngi sant ba tey tamit Rencontre africaine des droits de l'homme, muy RADDHO, Amnesty International, Ligue sénégalaise des droits de l'homme ak i tamit Fédération internationale des droits de l'homme, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Niki noonu yi tamit maa ngi sant bu baax a baax tey fésal sama cofeel ak sama ngërëm ci samay avocat yi nga xamante ni mësuñoo dañ di ma xeexal te lépp ñu teg ko ci ngëm ak pas-pas. Niki noonu man sama bopp day bir na ma ni te it sama xel dal na ci ni kat maa ngi mel ni nit koo xamante ni amul dara lu ñu koy tuumaal lu dut liggéey, jëfe yoon te teg ko ci ngor, teg ko ci jom, ci mboolem ndombay tànk yi nga xamante ni moom la ma réew mi gàlloon. Muñ nag ni nga xamante ni noonu la ko borom bi sante, loolu yi nag moom moo fees ci sama xol boo xamante ni dara luy keñaan nekku ci, te lépp yi tamit ma tegu ci njàngaleem sama sëriñ di ku tedd ki, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, mi nga xamante ni xalif général Sëriñ Sidi Moxtaar moo fi ne tey wéyal ab liggéeyam te lépp.
Mu teg ko ci oyof, teg ko ci xam-xam. Moom kat may na ma ma mën a dund tooñ gi ma tooñ, waaye lépp yi tamit ci ak woyof, waaye tamit awma ci benn xaarma Yàlla ak kenn. Maa ngi sant yi tamit amir bu Qatar di Cheikh Tamim Ben Ahmed Al Thani, moom mi nga xamante ni xaritoo gi ñu séq ak cofeel gi mu am ci man mësula dañ di dox ay jéego ngir tooñ gi nga xamante ni moom moo tegu ci sama kaw diirum 4 at, mu di ci xeex ngir loolu am. Moom it maa ngi koy sant bu baax a baax. Man nag sama yéene bi gënoon a mag moo doon bi ma génnee prison rekk ma dugg ci biir réew mi, dem ci dëkk àll yi, dem ci réewu taax yi, tase ak millions de Sénégalais yi nga xamante ni ñoo ma wan seen cofeel, ñoo ma may ma mën a dund lii te awma ci benn jafe-jafe. Bi gën a mag moo doon bi ñu ma génnee prison rekk ma dem ci ville yi, dem ci village yi, ci dëkk àll yi, tase ak millions de Sénégalais yi nga xamante ni saa su nekk ñi ngi ma doon ñaanal, doon ma wan seen cofeel, ñoom ñi nga xamante ni mësuñoo jiixi jaaxa benn yoon ci sama cet. Maa ngi xalaat nag ni ñoom day wax dëgg Yàlla am nañu lu leen naqadi, waaye nag condition yi nga xamante ni ci laa génne prison moo tax rek mënuma woon a egsi ci ñoom. Naka noonu yi tamit laay réccoo ni nga xamante ni ñàkkuma mën a dem ba Touba yeesalaat sama njébbal ci Serigne Touba mi nga xamante ni moo yeesal sama pas-pas, waaye tamit jaale ci kàddu gu fes Serigne Sidil Mokhtar. Waaye nag maa ngi koy sant bu baax a baax ci yónnee gi ma yónnee ab délégation bu am solo te taawam di Serigne Moustapha Mbacke jiite ko, moom mi nga xamante ni bi ma génnee moom ma nuyu ñaanal ma avant may génn réew mi. Maa ngi feddali ba tey sama kóolute ci Parti démocratique sénégalais mi nga xamante ni ñi mu àndal gën nañu ko dooleel. Man de sama ngëm-ngëm ci parti bi di sama parti moom day dafa soxla cofeel, soxla ngëm-ngëm, soxla yi tamit ñépp ñëw bokk ci ak nu lim ya gën a mën a takkoo. Maa ngi ñaan sénégalais yépp ñu ñëw ànd ak ñun ngir kat ñu mën a jël ndam li ci élection législative yi ñu jëm te gën a yëkkati yéene ak gis-gisu président Abdoulaye Wade. Ngëmuk militant yi ak seenu yaakaar di yaakaaru sénégalais yi, loolu kat jar na bépp sacrifice ak bépp jafe-jafe bu nit di dund. Ci jamono yi ñu toll ci sama dund, bokk na ci li ma gën a rëccu ci ñàkk gis sama doom yu jigéen yi ñuy màgg ci sama kanam, te loolu li ko waral rekk mooy jafe-jafe yi may dund yi nga xamante ni moom la ñu jël ci ñoom seenu baay ci teel, ñoom ñu war a jànkonte ak jafe-jafe àdduna. Loolu yi tamit nag ñu def ko ci ay jafe-jafe, waaye nag ñu muñ ko. Kon nag sama njaboot googu yi tamit maa ngi leen di wax sama fierté ci ñoom, waaye tamit ak njàmbaarte gi ñu am ba ñu mën a muñ diirub at yu gudd yooyu, 4 at yooyu. Mënuma nag jeexal samay kàddu te santuma bu baax a baax sama xarit yi nga xamante mooy Ibrahima Abou Khalil, Mamadou Pouye, Alioune Samba Diassé ak ñépp ñi nga xamante ni seen xaritoo ak Karim Wade, seen nangu li suñu borom dogal tax na mu jaral leen ñu am ay jafe-jafe yu metti. Ñooñu tamit mënuma leen a bañ a sant. Waaye naka noonu tamit maa ngi xalaat tey ñaanal mboolem détenu, maanaam képp koo xamante ni rek yoon teg na ko loxo. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaan.